Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Fati, ak lu soxal langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, ak itam li ñuy xaar fii ak waxtu mu ñeel aw tëggaat lu soxal itam li nga xam ne nag moom moo di bile gouvernement. Kàddu la yoo xamante ni moom njiit mu réew mi mi ngi ko daal di yëkkati. Ci loolu itam daal nay yëgal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ministre yi ni ki démb ci réunion de conseil. Page 3 moom moo rek daal di fësal lu ni mel. Lu soxal itam ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak itam ñi féete ci kujj gi, lu soxal itam wàllu yëngu-yëngal ci la jamono, aw tekk tekkaaral la ñu nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di ci seen biir interview. Le professeur Serigne Mor Mbaye dresse le profil psychologique du migrant, le missionnaire au tableau suicidaire. Lu ni mel ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ci li nga xam ne moom moo di page 5. Xam nga ne itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag jël nañ ko ci réseau social bile di rek TikTok, lenn ci loo xamante ni itam gouvernement bu Sénégal ma nga fa taxawee ba tey file ki itam doxalin nañ ko ci doxalinu ko yoon. Ñoom itam daañu wéyal li nga xam ne nag moom la ñuy amal ci yile jamono. Ñu wax itam ci doxum nemmeeku ca Vatican, maanaam ca Rome. Moom Diagne Ndiaye nag aw audience woo xamante ni Pape François daal dina koy nangul. Ci loolu itam yenn ci ay ñaan yoo xamante ni daal na koy amal mu ñeel JOJ 2026. Lu ni mel mënees ko lire ci L'Observateur. Ñu des ci wàllu tàggat yaram ak itam débrief bi nga xam ne itam amal nañu ko ginnaaw match yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal suñu diggante ak réew bu Algérie. Réew bu Algérie door réew bu Sénégal 1 bal ci dara. Lu mel ni nag loolee bëri na ci loo xamante ni warees nañ ko cee jàng, daal di joyanti lu baree bari. Faati, lépp mu ngi ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur.
Ñu dem ci Enquête, mu xëyee Karim Wade.
Karim Wade, candidat wile nga xam ne itam daane samp na nëndam ci élection présidentielle atum 2024, te ba suñu jon yàllaay tey amul kenn koo xamante ni mënees nga koo seen fii ci réew bu Sénégal. Les chances d'un candidat fantôme la rek daal di dippee lu ni mel. Lu soxal itam wàllu candidature keneen koo xamante ni samp na nëndam jëm ci élection présidentielle atum 2024, mu di Thierno Alassane Sall, Fati.
Ñu xëy ci Le Quotidien.
Le Quotidien ak itam la nga xam ne nag xew-xew la ca Golf Sud, aw immeuble moom moo fa rek daal di rek mabbewaat. Mu mel ni itam li nga xam ne moom mooy immeuble yi di màbb fii ci réew bu Sénégal mi ngi gën di bari. Foofee jàppal ne benn doomi aadama boo xamante ni nag jot na cee ñàkk bakkenam. Cheikh Issa Sall ca CDC, moom Lat Diop itam daal di ne rek daal di wan ginnaaw li nga xam ne moom moo di LONASE.
Ñu xëy ak Le Soleil, muy waxtaan ak Amadou Ba.
Waxtaan ak Amadou Ba. Amadou Ba itam daal dina yëkkati yenn ci ay kàddu jëm fii ci réew bu Sénégal ak itam li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam, maanaam ay ambition yoo xamante ni itam bëgg na ko wëyal. Bokk na ci rek gën a ñoŋal lu soxal itam plan Sénégal émergent. Lu soxal leneen, Fati, loo xamante ni moom Amadou daal na ci addu, mu soxal confiance bi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal amal na ko ci jëmmam ji ba tax itam mu daal di koy jiite.
Ñu dem ci Libération.
Libération ak itam nataal wile nga xam ne nag mi ngi ci xëtam bu njëkk. Moom moomee nag mi ngi wuyoo ci turu Ousseynou Bodian. Moom moomee nag dañ na rek dafa faat ñaar ci ay way takk der fa nga xam ne nag moom moo di ci réew bu Gambie. Ci loole itam ñu ngi ko tegee loxo fi nga xam ne nag moom moo di ci réew bu Sénégal, fu ñu naan Jululu. Moom njiit bu réew bu Gambie tegoon ni sax ay koppar ngir ku gis jëmm jile ci jëf ñaaw ji nga xam ne jot na koo jëf ba noppi itam daal di génn réew ma.
La Tribune xëyee ci politique.
Politique ak itam lu soxal itam wàllu démission wi nga xam ne nemmeeku nañu ko ca Jolof. Boo nee Jolof, wax itam ki nga xam ne moom moo di Aly Ngouille Ndiaye ca Fuuta ak itam ca Fulaadu. Mu mel ni nag Benno mi ngi ci li nga xam ne moom moo di aw danger. Lu soxal itam campagne wi nga xam ne namm nañu koo tëral ñoom ci seen bopp ak itam ki nga xam ne moom moo di njiit li, lu soxal mal gouvernance, scandale ak itam répétition, impunité, lu soxal seen discours yi nga xam ne moom la ñu war a amal ci campagne wi. Loolee nag la suñu ay naataango yu Tribune daal di samp mu soxal aw laaj.
Aywa, ñu àddu ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien ba tey ak présidentielle atum 2024, maas wi nga xam ne ci la jamono ñoom ci seen bopp ñu ngi ne tekk tekkaaral, maanaam benn pàcc ci doomi aadama yi waxuñu boobaak léegi. Te itam ñu daal di rek nam xam li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg. Ñoom saa su ne mënees nañoo indi aw njuuj njaaj wala bokk lenn ci loo xamante ni basculer li nga xam ne nag moom moo di élection Présidentielle atum 2024, maanaam egg foo xamante ni fogewuñu ko woon, Fati.
Ñu àddu ci Les Échos.
Opération wi nga xam ne itam lenn ci loo xamante ni daal nañ koy gis ca fa nga xam ne moom moo di Maam Jaara ak itam ca Fass Boye, tali Maam Jaara ak itam Fass Boye. Jàppal ne nag yenn ci ay dealer ñoo bañoon ne nag du ñu yóbbu ki nga xam ne moom moo leen rek daal di jiite ginnaaw waay takk der yi opération wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal foofee.
Aywa, Bés bi Le Jour xëyee ak Boun Abdallah Dionne.
Ab portrait la ko rek daal di dippee lu soxal itam moom Boun Abdallah ak itam taxawaay bi ginnaaw tànneef bi nga xam ne itam amal nañu ko ak itam li nga xam ne moom moo di ay bëgg-bëggam lépp itam daal nañ ci dikkaat bu baax a baax ci Bés bi Le Jour.
Ñu dem ci Laas mi xëyee ak Amadou Ba.
Amadou Ba Abba ses premières cartes, lu ni mel ba tey mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Laas ak itam ñeneen ci ñoo xamante ni nag amal nañ ay ndombal tànk jiit bu réew mi daal di jël dogal yu ni mel, ku ci mel ni Doura Baldé, Fati.
Ñu dem ci Vox Pop.
Ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao ak itam ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo, Boun Abdallah Dionne itam vers la sortie, lu ni mel laaj la woo xamante ni itam daal nañ koy samp. Ana kan moom mooy toftalu ci ñilee nga xam ne daanaka wan nañu ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di parti? Waaye xam nga itam 14 fan ci weeru septembre, saa yu jotee xel day dem ci kii nga xam ne nag moom moo di borom 40 ans zéro faute, Mame Abdoul Aziz Dabakh. Saa su ne ñu koy rek fàttaliku 26 at ci tey ginnaaw itam ba mu rek demee ca Barsax.
Le Témoin quotidien.
Reportage exclusif ca diwaan bu Sikicoor ak itam ca Bignona, ñenn ci ñoo xamante ni itam seen ak njaboot jot nañoo loru ci fitna gi nga xam ne moom moo fa jot a am. Daanaka daal nañuy sëngéem rongoñ dal gémmiñ ci nataal wi nga xam ne itam suñu ay naataango yu Témoin daal nañ koy wane. Ginnaaw Témoin, beneen ëpp yéenekaay.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam candidature à la présidentielle atum 2024, Abdoulaye Daouda Diallo, le casse-tête de Macky, du ni mel rek daal di dippe loolee.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record ak itam entrée wi nga xam ne moom Lamine Camara daal na koy def ci match wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ak suñu diggante réew bu Algérie. Daanaka itam réew mi yëpp daal nañu ànd d'accord ak gaynde gile nga xam ne nag daal na yëngu yëngal bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di terrain bi. Page 5 bu Record xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Matar Ba, nekkoon jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénkoon wàllu tàggat yaram. Pourquoi j'ai pris du recul? Ana lan moom moo tax mu rek daal di dellu ginnaaw? Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk bu Record. Ligue 2 itam, ASC HLM tient son nouvel entraîneur, Ali Mal lay wuyoo, prend le relais dal Ousseynou Sène. Moom mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu Record.
Ñu dem ci Stade.
Les bonnes et mauvaises notes d'un revers, lu ni mel la rek daal di dippee lu ni mel di match yi nga xam ne moom moo doxoon suñu diggante ak réew bu Algérie, te itam ñu pataloon ñu 1 bal ci dara, Fati.
Ñu jeexalee tàggat yaram bi di lamb.
Lamb ji ak itam ki nga xam ne moom moo di doomu Parcelles Assainies wile, moom Modou Lo, préparation intense de son duel contre Ama Baldé. Seen diggante wi nga xam ne itam nam naa mitti lool. Moom Modou Lo moo xam boxe wala boog contact, lépp itam mi ngi ci moom. Saa su ne mi ngi koy fa seeni wëyal ngir am ndam ci digganteem ak ki nga xam ne nag moom moo di Ama Baldé. Pàccu njëkk bi nga xam ne moom moo ñeel yéen kaay xëy fësal ni kii tey, lan lañ fa seeni waxtaanee?
Xanaa nomination yu bees yeeg annonce gouvernement bi nga xam ne ñu ngi koy wax, yéen kaay itam ñu ngi koy wax, ñu ne daal dafa mel ni Chérif dañuy taxawal lu mel ni.